Jërëjëf soxna Say, ñu ngi leen di jaajëfal yàgg say rakk yéen ñi nga xamante ne kenn njëkku leen fi te boobu ba léegi yéen a ngi fi. Di ñaan ngeen ñaanal ñu rek Jóob. Waaw, da di rek am nañ mbégte daal bu baax ci yéen, borom yàggal leen fi lool. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, ñu ngi leen di jottali am nuyoo ak kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Diop nga xam ne moo fi xalifa Serigne Makhtar, moom ak njabootu Serigne Makhtar gépp, ay rakkam yëpp, ak soxna Say ak soxna yi mbokkal Serigne Makhtar yëpp. Di nuyu itam nag bokki taalib yi fi nekk yëpp. Di balay booba itam nag ñuy jiital ci kàddu yi di siyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou, di ko ñaanal suñu borom mu may ko kàttan ba li mu yéenee ci yoonu Serigne Touba bi lépp, ñu ngi fi jiitu woon li ñu defoon lépp mu def lu raw loola. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla defal te ànd ko ak ñoom. Di ñaanal bunt suñu bunt ci Serigne Touba, te loolu mooy kër Sëñ Modou Moussa ji ki nekk ci bopp bi, te mooy Serigne Ahmadou Mbacké. Di ko ñaanal bu baax suñu borom defal ko ak wér, may ko kàttan moom itam. Di ko ñaanal njabootu Serigne Modou Moussa gi, di ko ñaanal Serigne Cheikh Madina ak Serigne Abdourahmane Gaynde Fatma, di ko ñaanal Serigne Moustapha moom soxna, di ko ñaanal Serigne Moustapha moom Serigne Mohamed Mbacké. Di dellu si nag léegi rek ci di leen jaajëfal, ci xalaat yi ànd ak ndigal te mu rafet lool. Serigne Cheikh nee na ginnaaw bi ñu sante yàlla, junni ci yonent bi, sant Serigne Touba, nee na mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di sant ci ni ma ko waxee léegi, mooy xalaat yi rafet na, ànd na ak ndigal. Ci tàmbali bi itam suñ xel dal na ci bu baax. Loola nag misaal mu gàtt rek lañ ci joxe, moo di moom ak ñi nga xam ne moom la wootu ba ci Serigne Makhtar ak ña leen jiitu sax te nekk ci toolu Serigne Touba bi, kenn ku nekk boo fi nekkee da ngay liggéey, waxtu woo xamee ni bi wàcc nga rek da ngaa jeexal. Loolu yàlla na yeex, yàlla na yeex te suñ borom may nu kàttan bu nu liggéeyee. Serigne Makhtar nag moom duñ ci sori, duñ ci sori ci donte lee li ñuy doon gone ñàkkul luñ ci xam, waaye duñ ci mën a sori lool. Xam naa daal li nga xam ne lañ mën a wax ci moom daal mooy ci màggu yàlla ak baaxu yonent bi, barkeb Serigne Touba daal suñu borom dimbali woon na ko, may na ko kat, may na ko ndimbal daal. Nga xam ne comme dimbali nga am, nga xam ne dimbali na daal, dimbali woon na ko Serigne Touba. Sëñ Ahmad, Sëñ Matar daal Serigne Touba dimbali woon na ko ci ndimbalu yàlla ci barkeb Serigne Touba, dimbali yàlla dimbali na ko bu baax a baax a baax. Képp ku ma sa séq ak moom ci lenn itam, boo doxee moom tuuti da nga gis ne kii rek ku am ndimbalu yàlla la. Loola moom ku xam sëñ Matar te mas a jaar ak moom fenn, xam nga ne sëñ Matar kii dimbali na ko. Loola nag dañ ciy rafet njort, te buñ ko waxee ba noppi itam nag fas yéene góorgóorlu bu baax, fas yéene góorgóorlu suñu ba bu baax. Sëriñ Cheikh moom li mu wax mooy bi mu dégloo bureau bi ni ngeen ko defee ak discours yi nga xam ne dégg nañ fi yëpp, rafetlu nañ lépp, rafetlu nañ lépp, sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci. Waaye nag di leen ci ñaax, maanaam di leen ci ñaax, di leen soññ itam, di leen soññ itam, ndax Sëriñ Matar li mu am ndimbalul yàlla fi mu nekk moom dong dafay nekku doon, dafay nekkoon ak i góor yàlla, nekkoon fi ay góor, nekkoon fi ay góor yàlla, waaye teewul nag ne ma ko waxee léegi rek, suñ borom daal dimbale na ko ba ràññi ko woon na ci.
Lam ci ràññi ko woon nag la ko ko may, li feeg la ko mayoon loola bàyyi wunu ko, kenn mënut tey nu am ndimbalu Yàlla. Loolu nag loolu ko may moo di dañuy maase góorgóorlu, àndandoo nekk benn te yéenante jàmm, te yéenante jàmm te rafet njort, te xam ne kenn du maye, Yàlla rek mooy maye, te ku jaar ci yoon wa nga war a jaar, boo ko ñaanee Yàlla mën na la may. Kon nag Sëriñ Seex nee na sant na leen bu baax, sant na leen bu baax, sant na leen bu baax, ndax wax ji moom du mën a bari lool lool, waaye daal na ngeen xam ne sant nañ leen, gërëm nañ leen. Di mënuñoo ñàkk nag tudd benn benn mag yi fi nekk, te ñoom naka jekk itam ñoom ak seeni suñuy waajur ak seeni waajur ñoo bokkoon nekk. Bu ñu waxee Alaaji Papa rek ak Baye Samba ak sëñ Gora Sarr ak ñeneen ñi mel noonu, Baye Cheikh Lamata, danañ mën a yóbbaale ñi fi nekk ñëpp ak Mbay Sekk ñoom. Ndax nit mënut a weesu ñaari yëf bu ko nit ñu ko ay nit boo koy seq te di ay gor, di ay taalib bi, di ay gor, contrat lay doon. Yow laa yaakaar àdduna ak àllaaxira, boo ko xasee wax nit, yow ci sa bopp moomatoo ci dara. Waaye wax dëgg Yàlla, yéen ñin bokkal Sëriñ Matar, seeral nañ leen ne li ngeen waxanteeg Sëriñ Matar dëgg la ci yéen, dëgg la ci yéen, yéen ngi koy jëfe. Ndax mu ne su doo weesu la nga gën a bëgg, boo ko amee jox ko ki nga xam ne mooy si bunt Sëriñ Matar. Boo juree tudde ko wala nga tudde ko ay bokkam, loolu mu ne su ko weesu diggante ak nit ak kub sëriñ. Kon nag sant nañ leen bu baax. Ni ngeen di def itam nag, na ngeen fas yéene yéen, ginnaaw bu ngeen àndandoo ba nekk benn, def benn bolok, na ngeen yaatal seen yërmande ci ñëpp, ci ñëpp. Bu leen ko yemale sax ci kër Sëriñ Matar. Fépp foo xam ne si lu baax nga fa, te nga xam ne lañ fay def lu Yàlla rek a tax, luñ leen ca teg, lu ngeen ca mën def leen ko te Yàlla rek a tax. Lépp loo xam ne si nit bëgg na leen caa dugal mu jëm ci leneen loo xam ne Yàlla taxul, ku mën a doon, bàyyi leen ko fa te ne ko ñun am na ko am na lu ñu wax, am na lu ñu wax te am na lu ñu yaakaar te am na lu ñu gëm. Loolu daal mooy wax ji. Sant nañ leen. Yàlla mi nga xam ne ku mu jàppale nga eggale, Yàlla mu boole nu ak yéen, jàppale nu ba li ngeen yéene ak li ñu yéene lépp, suñu borom may nu kattan buñ ko bokkee eggale te daray saytaane bañ ci am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon day mu mel ne li ñu taxoon a daje fii àgg nañ ci. Waa bureau bi ñu ngi sàkku ci ñeen bu sëriñ bi ñaanee, ñun ñu toog xaar ba waxtaan suñu biir ba pare, wàcce baas bi door a mën a yeewu ko. Ñu ngi koy sàkku. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaye nekk mu tàllal. Waaye nekk mu
Tàllal leen. Yàgg fi lool te wér. Nee leen amiin. Sëñ bu kenn jóg. Sëñ Maxtaar moom pare na. Ku waaxu jëm ci moom da nga xam ne sëriñ bi pare na. Wallaahi. Amin, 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 amin. Lépp luñ fi teg nit man na, ndax kan koy defal am na pay. Amin, amin, amin. Tefli leen.